Bis bii nag bisub sant Serigne Touba la ci dëkk bi yépp, boo xam ne nii mas nañ koy yëgal Sëñ Saliou Touré, mu ne tudde leen ko màggal, te ñun xam nañ ne ak màggal la ci ñun. Biñ koy yareeg léegi itam, comme na ko mag ña daan defe rek lañ koy jiime, mooy saa yu bis bi ñëwee dinañ ko yëgal mbokk yi, dinañ ko yëgal kilifa yi, kilifa yi diine yi ak kilifa yi nga xam ne nii ñooy kilifa aada yi. Ñoom ñëpp itam am naa yaakaar ne ñi ñëw na.
Di leen gërëm bu baax, di ci jiital Sëñ Tàkko Mbàkke ci teewaayam. Xam na ne amul jot, waaye lim fi nekk kës teew gi mu teew ci ba tant bi rek, sant nañ ci Serigne Touba, sant nañ ko ci itam. Xam ne ak cofeel ci ñun rek la am, moo tax mu ñëw. Di ci teg Sëñ Sidi Mouhamed Sohaybu, wax dëgg jóge ba Touba, bis bi yitteel ko lool lool lool, muy bisu boppam, mu def ko bisu boppam. Kon sant nañ ko ci teewaay bu baax. Sëñ Abdou Dieng ak waa Njaareem yëpp sant nañ leen. Sëñ Mor Fall moom na mu ko daan defe na ko noonu, muy 28 kaamil jàng na ko foofee ngir bis bi. Kon loolu am na solo ak lim jàng fii. Kon loolu am na solo lool, ñu ngi ko ci sant di ko gërëm. Moom nag daf ñuy wax ne keroog buñ ko yëgal, li tax xëy na ak teewaayam bariwul, dañuy wax ne bis yi ngeen koy jàpp de moo tax daanaka yéen du ciy génn, ndaxte suñu waar ci njàngale mi bis yooyu dañ koy taxawee, te bis yooyu comme dañ koy taxawee te yéen bis bee man ngeen koo taxawee, sunu feeñ faak sunu ñàkk faa feeñ xëy na du ca wàññi lu bari. Looloo tax duñ ci mën a ñëw, waaye dinañ ci def leen war. Saa yu ñëwut itam dina fi yebal ndaw mu ñëwal moom Sëñ Moustapha ak Sëñ Moustapha Mariam. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Di nuyu chef de village, borom dëkk bi, ci yaatal gi nga xam ne nii am nañ ko ci moom, ndaxte saa yu ko waxee lii daf ñuy sant, daf ñuy ñaax, daf ñuy soññ, di wane ne ñeneen ñoo ko jaaxal waaye du waa daayira bi. Loolu sant Yàlla la. Di siyaar sunu imaam bu baax, Sëñ Daam Jóob, di ko sant bu baax itam, ndaxte lii moom ñun ñëpp a ko ànd. Lépp lu mën a jàpp ci liggéey bi rek, suñ ko nee bàyyi daam mu ne pare na, te mooy sunu njiit, mooy sunu kilifa. Kon sant nañ ko ci, gërëm ko ci. Di sant soxna yi nga xam ne nii moom lañ ko àndal, ñoom ñëpp bay nañ ci seen waar fu tegu yendalu nu fanaalu nu yaa Aram Diop, yaa Aram Guèye ak soxna Faali Diop ak ñi nga xam ne nii ñoo topp seen kaw yépp ba bis bi jag, li ci ëpp ñoo ko jagal. Kon sant nañ leen bu baax, gërëm leen. Ñi nga xam ne nii nag ñoom laa ko àndadoon, daanaka dañuy wax ne lu ci jag rek ñoom ñu dale ko ci Sëñ Modou Ba, Sëñ Cheikh Jaxate, Sëñ Balla Baabu, ñooñ ñëpp sant nañ leen sant koo xam ne nii wax dëgg wane gën wane ci liggéey bi pour bëgg mu jag, ak Sëñ Modou Faali Jaxate ak Saliou Mbaye ak lépp loo képp ku nekk ci dëkk bi rek jàpp nga ci ba bis bi jag. Kon sant nañ leen bu baax, gërëm leen. Sëñ Daam Bousso, yow ñoo ànd lépp, nga nuy xelal di nu dooleel, yëkkati sa alal def ci bis bi, kenn njëkku la cee def. Kon sant nañ la ci bu baax, di la gërëm. Sëñ Jiili, yow itam sant nañ la bu baax. Waaw, Sëñ Abdou Dieng moom wax dëgg ban ko yëgalee rek Pastef bi foofu la ko tàmbalee. Kon sant nañ ko bu baax, di gërëm, di sant Njaga Fall ak Soxna Ami ak maire bi. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci seen taxawaay. Taxaw nañ ci jàpp ji. Di sant itam képp koo xam ne nii politicien nga te ñu yëgal la ko. Am nañ ci yow cant gu rëy, ndaxte yaatal gi ñu yaatal ak dalal gi ñu dalal ak jàpp gi ci jàpp. Sëñ Malick Jaxate doomu dëkk bi, wax dëgg am na ci yoo xam ne nii sax moom moo na ko doxalal boppam. Te tey gis nañ ak démb yëpp, journée bi yëpp dafa joxe oto fu nu bëgg a dem dem ci. Kon sant nañ ko ci baax, di ko gërëm, di ñaan loolu barkeel. Di sant itam Ku mel ni politicien bu ñuy wax Raymond Tine, waaw, am na ci pas-pas bu baax te sant nañ ko, gërëm nañ ko, ndaxte ban ko yëgalee bis bi rek la tàmbali ay ab liggéeyam. Di kontaan ci bis bi bu baax nag, di wax ne itam comme nin ko waxe, nañ leen gën a góorgóorlu te gën a jàppante, te sëriñ bi nga xam ne nii moo nu boole te boole nu ko, lool rek tax, lool rek am solo ci liggéey bi, te gën a góorgóorlu ci ndigal sëñ bi ak ci jàngaleem. Ndaxte kat sëñ Abdou Lahad jàngalal nañu ne Yàlla moom moo ne inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan. Xas Yàlla dogal sëriñ bi def ko xasida mu ne ayasami ni laaw inde jéewal. Nga xam ne ba mu na koy jàngal da ne loolu kat dafa mel ni Yàlla dafa wax ne aw rëdd la woo xam ne ni da koo rëdd ba pare ñàkk ko, képp ku dugg ci biir ñag bi te génnoo ko, xamal ne seytaane mënul ci yow dara, waaye képp ku génn nag dina la këf te bu dina la yóbbu fu la neexul. Loolu nag ma koy laaya biir yi ñëpp ñu xam ne ànd booloo nekk ci biir ñag bi moo nu ji, ndaxte liy këfaate bari na te bëgguñu ko mu këf kenn ci ñun, bëgguñu mu këf sunu tur tànk, bëgguñu mu këf kenn ci ñun. Kon nag nañ leen góorgóorlu bu baax te am fulla ci li ñuy def, te koy defal Serigne Touba rekk nag, bañ cee boole dara, ndaxte cant gii de Serigne Touba rekk a tax ñu koy def. Wutuñu ci daraja, wutuñu ci tur, wutuñu ci leneen, tuddee ñu ko kenn itam ak nu nit mën a toll. Ndaxte suñ fàttali ko dinaa leen ko fàttali, ku mel ni Saliou Mbaye daana ci defaw nag, Mbay Saw doomu dëkk bi daana ci defaw nag, waaye taxul ñu mas ko koo tuddee, waaye dinañ ko ñaanal loolee mu ca def Yàlla nangul ko te barkeel. Kon lu ci nit def itam Serigne Touba nga ko defal, defaloo ko Aliou Ndiaye, defaloo ko Serigne Modou Ba, defaloo ko waa dëkk bi itam, Serigne Touba nga ko defal, ndaxte ñoo sëriñ bi moo amul pay, moom lan lay boolee itam mu fay la. Kon ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm képp ku ci def, ku ci yëngutu, ku nu bëggatu ñëpp daal bëgg na leen a tudd, ku nu tudd itam xamal ne gërëm nañ la, sant nañ la ci taxawaay bi ak jàppale bi. Xam ne itam di xamal kilifa itam ne lii kat waa dëkk bi yëpp dañ cee ànd booloo di ko def, te ñëpp a ci maase, kenn ku ci nekk dem indi nga sa àddiya, benn nga jox ma ko, wala nga jox ko Modou Ba, wala nga jox ko Pape Thiam, wala nga jox ko kenn koo njëkk a jot ci daayira bi te agsi na ci daayira bi itam. Kon waa dëkk bi yëpp a commencé di def ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa. Waaw, ñu koy yëgal waa kilifa yi bu baax a baax. Waaw, ñu sant leen, gërëm leen. Waaw, ñu sant, ñu ñaanal nu itam ñu yàgg koo def te Sëriñ Tuubaa rek tax, kenn bañ a tax. Kon ñoo ngi sant ba tey daayira Mali Masaalikul Jinaan bi nga xam ne nii moo feggee tund wi yëpp, jëwriñ yi fi nekk yëpp gis nañ leen, ñëw nañ, seen taxawaay mat na. Ñoom nag danoo yàgg ànd lépp, danoo bokk lépp itam, danoo bokk itam bëgg-bëgg. Waaw, nga xam ne daanaka fu fi waay nekk rek, fu fi waay nekk rek, fu fi waay nekk rek nekkal fa ñëpp. Kon sant nañ waa daayira Masaalik bu baax.
Te jiital ci nuyoo boobu di ko boole ak ñaan alxalifatul aam li tariqati almuridiya alcheikh Muhammadun almuntaqa xafidahu llahu wa raah. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal. Di teg ci ziyaar boobu suñu kilifa gi ci suñu wet di Serigne Sidi Mouhamed moom Cheikh Souaïbou moom Xaadimu Rasul. Di jël nuyoo boobu di ko teg, nuyoo Sëñ Muntaxa boobu di ko teg ci loxoom Mbakke mu jottalil ñu ko sëriñ bi. Di nuyu tamit Sëriñ Abdul Qadir Mbakke mii toog nekk suñu kilifa di wëllërew Sëriñ Sidi mii. Ba ma ko xamee ba tey xam naa seen diggante ñoom ñaar, te booba taxagut ma xam Sëñ Sidi, ma jaxasoo moom.
Kon ñoom yàgg nañ lool. Mbakke, ñoo ngi ñaan suñu boroom yàggal leen fi te wéral leen. Waaye itam bu sëriñ bi ab nuyoom jàllee, ñu ciy teg Sëriñ Saalihu Touré, moom mi nga xam ne moo fi tooge fii ci Thiès, nekkal fi Sëriñ Touba, ame fi jataayub Sëriñ Touba. Ku ŋàbbu sa addiye bëgg dem Touba te mënoo dem, waaxul ba fam nekk, loxo ku mu tege ci kër gi rek baax na. Ndax li ne Thiès ak lim fi taxawal ak lim fi liggéey, lu waay gàtt gàtt ab gis-gis teg nga ci sa bët, rawatina boole gim boole taalibey Serigne Touba yi, njàmbarte gi mu wane, pëstéef bi mu jàngale ci diggam ak Serigne Touba, te loolu ñëpp man koo seere. Kon Serigne Saliou, yow mi ko fi teewal, teewal fi njabootuk Serigne Saliou Touré gépp, ñoo ngi lay nuyu tey jël nuyoo boobu di ko teg sa loxo, di ñaan Yàlla mu yàgg lool. Yaa ngi wax sànq bay tudd jërëjëfi Sëriñ Tuubaa jum doon wax. Ku dem ci téereb Serigne Alhaaji Mbàkke Xaadimul Xadim, di nga fa fekk muy wax ne am na bis am ku ñëw ci Serigne Touba di ko wax ne ko dama bëgg nga jox ma tur woo xam ne danaa gaaw a yegg ci Yàlla. Mu daal di koy wax ne ko demal ca kër Masamba Kanni, boo demee loo ko fekk muy def loolaa gën. Mu ñëw fekk ko mu tagg takk ndiggam di bagg di wax naan jërëjëf Serigne Touba. Kon jërëjëf Serigne Touba jaamu Yàlla la goo xam ne bu nu ko xamoon dañ ciy sax. Mag ñi ko xamoon ñëpp yeggoon nañ ci sax, bu ñu daan wéeru sax dañ koy boole jërëjëf Serigne Touba, bu ñuy tëdd boole ko jërëjëf Serigne Touba. Ndax kat Serigne Touba moom nun dañ ko munta, mun nu ko fay, mënuñu ko fay. Sëñ Tuubaa fu ne taxaw na fa jullit ñi, du ma wax taalibe yi, jullit ñi lay wax. Ku dem ci xasida Matlabu Shifaa yi, wajhal jamia ixwati wa nasabi fi rahmatin yowma istidaadi nasabi wajal jamia al muslimina.
ونسبي برحمة يوم السداد نسبي وجل جميع إخوتي.
Ndeysaan, jërëjëf. Sëñ Tuubaa dem na ba doon avocat, nga xam ne dafa sol mbubum avocat, taxaw ci diggam ak boroomam, di wax ak boroomam naan ko sa jaam ñi, fa innahum wa in asawka ya ahad li gaflatin lam yushriku bika ahad wa innahum abdaanuhum la taqdiru ala balaika li dofin yasharu qulubuhum laysat tamilu abada ila siwaaka hahuna thumma gada ila gada. Xoolal kooku taxawaay bi mu taxaw, dëggal li mu ko wax, mu ne ko yow Yàlla, jaam ñi bu ñu sàgganee ba mooy la dañoo sàggan rek, waaye boole wuñ la dara. Na nga xam ne seen yaram yii attanut sa balaa yii. Fa innahum wa in asawka ya ahad li gaflatin lam yushriku bika ahad wa innahum abdaanuhum la taqdiru, seen yaram yii attanut sa balaa yii. Daan ne qulubuhum laysat tamilu abada ila siwaak, seen xol yi jëngut jëm fenn, fu mu mën a jëmit na nga xam ne sa jëmm rekk a fa nekk. Kon kooku taxaw na taxawaay boo xam ne taalibe bu nekk war ngay dellu si waat sa xel. Mbokk yi, sëñ Saalihu mi ngi junj lu am solo, am na lu ñuy bëgg a rax ci suñuy pas-pas. Te nag maa ngi doon jàng sànq ci bi may waxal sëñ Tàkku ay bayit yu benn waykat doon wax, ba muy wax naan woote yi wuute na lool, ak wuute nag du fi jóg, kuy wuy ji nay seetlu ay woowee du la romb, te bay boo nga waajal sa bopp te xam ne bis dina ñëw boo xam ne la ngay gën a rëcc ci sa àdduna Mooy la nga doon def te cay juyoo ndigalal Sëñ Tuubaa. Te it nu xam ne suñu pas-pas yii ñu yor, bu ñu amee lenn lu ñuy bëgg lu dul Sëñ Tuubaa, fayuñu naar bi xoromam. Sëñ Ibrahima Mbàkke moom Cheikhul Khadim, bi mu demee Gabon, fekk na fa góor goo xam ne daf koo nettali ne ko: sa baay day, bis tubaab yi xëy nañ, ñoom ñëpp wër ko, yor seeni fetal, suba ba ngoon ñuy tiire, te taxul mu fi mu ne sëmm jugu fi. Mbokk yi, ku doon daj coono yu mel noonu ngir lan? Xettali aw xeet, ñibbisi fii ci Sénégal, def njaareem 15 at, nekk ci loxol tubaab yi, amul benn liberté ci boppam, di daj coono yu metti ngir lan? Suñu jëmm yi toog tey, nun amuñu lenn lu ñuy bëgg lu dul di xool ay 4x4, baa ñuy xool kër yu rafet, baa ñuy xool leneen, bàyyi fi jëmmi Sëñ Tuubaa ji. Nañu delloosiwaat suñu xel. Luñ fi mën a am, seexi Sëñ Tuubaa yi ñoo ñu ko ëppale woon fopp. Seex Issa Diène, bu dee xam-xam la, lim ci yoroon kenn mënu koo takk. Jumaay Njaareem ji bi ko Sëñ Tuubaa di tabax, bi mu joxee ndigal li, liggéey bi ci loxoom la nekkoon. Te ku ne xam ne jumaay Njaareem ba fii ñuy wax amul benn plan bu ko gën a rafet. Bokk yi, li ma ta wax mooy nanu xam ne fii nu toll, ni ko Sëñ Saaliw waxee, suñ pas-pas yi war na noo fexe bu ko dara rax. Léegi nag ku ne yaa ngi ci sab ruq di korkoral, fexe ba am sa ñetti nit ba sa juróomi nit ñu lay topp. Te nag boo tëddee ci sab néeg, jël sab ngegenaay teg ci sa bopp jaaxaan, da nga xam ne doo ci lenn. Fii lu fi nekk Sëñ Tuubaa, lu fi ne sëñ bee, te it kenn defu fi lenn. Jàmm ji nu am ba tax fu waay tëdd mën a dal, dallu ci sa jàmm, dallu ci sa sago, nanu ko sant sëriñ bi. Bu ñu nax suñu bopp. Ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Amin, amin, amin. Jërëjëf, amin, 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 amin. Ndeysaan, jërëjëf. Kon nag nanu xam ne li may wax nag, gone yi ñoo ci ëpp ay responsabilité. Suñu mag ñi nii ñu jeexee ci sëñ bi, dañ cee war a ami jàngat. Waaye fii nu toll, yëf yi jaxasoo na lool. Te nag ku waru itam yaa waru, waaye Sëñ Tuubaa moom naxewut, waruwut. Li ciy des nag, kàddu yi sant la rek, sant ñëpp, tàmbalee ko ci waa Touba Pekuk yëpp. Tey moom du ma tudd kenn, na ñëpp xam ne ñëpp a ngi ci biir, ndax dëkk bi ñi ma fi am lanteel daa bari lool, kon du ma tudd kenn. Te nag am naa lu ma bëgg a leeral. Nanu xam ne jëmm jii di wax, lu dul Sëñ Tuubaa awuma ci soxla, awuma ci defar, awuma ci yàq. Te it yittewuma lenn kenn, ndax déwuma fenn. Sëñ Tuubaa képp lay gis. Bu may xool nit it ak koo mën a doon, su ma xamee ne bëgg nga, am nga lenn ci cofeel ci Sëñ Tuubaa, ma yemale la ak sa bopp. Te it danaa wax ñépp ne fu ma waay yam yaa ma fa yam, waaye jëmm jii di wax te jëlul benn buntu kenn. Loolu lu ma bëggoon a leeral la, ndax jamono daa toll foo xam ne boo dee dox ci dëgg, ñi nekkut ci dëgg dañ lay defe noonu, jàpp ne daa am foo far ak foo féete. Amu fu ma féete, fu dëgg féete laa féete.
Fu dëgg nekk rek foofa laa ne. Te lii may wax nag, wallahu shahidun ala ma taamaluun, foofu laa koy teg. Yàlla moom, wallahu ala ma naqul wakil. Yàlla képp moom lañ koy seereel, amul benn mbindeef buñ koy seereel. Loolu lu ma bëggoon a leeral la. Leneen li ci des nga xam ne fi lay tëje kàddu gi tey jéggalu sëñ bi, muy dëkk bii ñi fi nekk nanu xam ne am nañ sas wu rëy, ndax nag di woote njabootuk Sëñ Tuubaa di fi teew, wootee ko ci Thiès, Sëriñ Saalihu Touré ne fi ak njabootam teew fi, war ngeen a xoolaat seen bopp. Ndax àdduna lu fi jar taqalikoo amu fi, lu fi jar juyoo amu fi, lu fi jar jàppalante dara nekku fi, lu fi waay mën a am danga ko fi bàyyi. Loolu nag mën naa ci jël ay misaal yu bari. Ku ne dégg na Alaaji Njuga Kebe, Sëñ Blaat waxoon ne xawma fu muy jële de, waaye fi muy def baax na. Ku ne dégg na Alaaji Djily Mbaye, jeexaluñ woon dara ba fii may wax ak yow, seeni alal mi ngi ci béréb, seeni njaboot di ca sant Yàlla, di ca xewlu. Ana ñu tey? Alaaji Njuga Kebe keroog ba ko Sëñ Abdu Xaadir di taxaw, moo kuñ naan xel mi dafa dem, moom la booleendoo. Bi mu ñëwee dane ana ku mu ci, ana ku mu ci, ku ci Njuga nga xam ne xàmmeetu ko ci tëraay. Moo tax wut daraje àdduna matu ko. Te fii fi Sëñ Tuubaa boo fi bëggee daraja, jëlal kaala gi takk ko ci ndigg li rek, sëñ bi lay takkalal darajaal boppam te doo ko du la tàggu. Lay tax nit ñi sopp la du loo leen di wax ñu di ko dégg baa looy sangoo, déedéet. Sëñ Tuubaa nekkut foofu. Nee woon na tariyaax, nee naa ko yaax jàpp tawxiid. Sëñ Tuubaa lim lay takkal du looy sangoo baa nga koy takk baa nga koy naan, déedéet, nekkut foofu. Ku jàpp ne foofu la nekk, bay boo nga ba fi alxuraan ak yépp te dem ci maaman yi ñu jox la. Sëñ bi nekkut foofu. Ku ne xam na ne ku Sëñ Tuubaa takkal doo yem ak kenn. Te Sëñ Saliou Touré mii ci Thiès doy na ci misaal, ndax neewoon na doon naa jàng jës bu ba gis rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, nee na may tekki yi ma takk di ko sànni. Bokk yi, bu ñu nax suñ bopp, ak taalibe du lu ñuy théâtre, ak taalibe du lu ñuy wane ci ak sol, ak taalibe ci pas-pas lay nekk. Pas-pas boobee nag boo ko yoree ba nopp, na nga seet ña nekk ci taalibe te ni te dëggu, nga ànd ak ñoom, mooy tax nga yegg fa nga jëm. Waaye boo yoree pas-pas te settantaloo, xamoo fooy teg sa tànk, nit dana ñëw jàpp ci sag nos di la womat toppale la ci ginnaawam, te fam lay jëmee du neex sëriñ bi. Kon nañu yeesalaat suñuy pas-pas bu baax, te dëkk bi nag ñu fexe ñi fi nekk te dëkk fi nu xam ne am nañ ngëneel, am nañ tawféex. Ndax ci waxoon naa ko fi ay bis, ci liñ ma ci jot a nettali ci ay nit yu wuute te kenn yëgantewu ci ak moroomam, nee nañ ma dëkk bi kilifa gu nekk wàcc na fi. Mag ñu baax ñi fi nekkoon ci taalibe lañ nekkoon. Dëkk bi musta am coow ci diggante tiijaan ak murit. Li ma ci jot a am ci ay gëstu rek, mën naa ne dëkk bi ñi ñëpp ay goro lañ, ay goro. Ku ci doonu nijaay kii, magi kii nga, baa ngay bàjjanam, baa ngay maamam, baa ngay lan, baa ngay lennam. Mbokk yi, diggante bu xat boobu, képp koo xam ne sol nga sab tànk di ci dugg ngir yàq, wallahi bu ëllëgee da nga ko layoog sa borom. Diggante bu xat la. Kon nag nanu fexe ba jàmm ji fi nekk nañ ko fi saxal, jëmbat ko fi, xam ne loolu lu fi mag ñi def la, bàyyi ko fi, kenn mënu ko fee jële. Bis bii nag noo ngi ñaan ci barkeb Sëñ Tuubaa ak ci mbaaxuk Seex Ibra Fall Baabil Muridina ak ci darajey Serigne Sidi Mouhamed mi toog, ndax itam ku Sëñ Souhaïbou di sa waajur da nga am loo jël ci Sëñ Tuubaa lu bari. Am nañ nag luñ jot a xam ci moom yu bari, xawma dina bëgg ñu wax ci, xawma du ko bëgg, waaye nag du ko jar, Comme teew na ci jataay bi rek, nanu xam ne tawfiix la. Man nag samay wax moom waxuma ko ngir lu neex kenn, waxuma ko ngir bégal kenn, ndax bu ma jógee fii ca daaray alxuraan ja lay dem toogi di jàngale alxuraan. Yàlla dogal na itam fépp fu may demit Sëñ Tuubaa tax ma fay dem. Bu may xëy bëgg a génn fenn, damay fas yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa ak lu man di doon, lu mu tuuti tuuti rek du ma ko xeeb. Ndax Sëñ Ibra da ko daan wax, dafa am bis mu yónni ndaw, mu jug di dem, mu woo ko mu ñëw, mu ne ko loo fas? Mu ne ko dara. Mu ne ko ab taalibe day fas, ab taalibe day fas. Jottali ma kaasum ndox nga di ko jottali nit sax fas ci. Sëriñ Sàmbay radiyallahu anhu bis mos nay waxtaan ba yàgg mu ne wékkal ma saa mbub mii nit tàbbal na ci nit àjjana. Am na yoo xam ne nag ku koy weddi danga amul dara ci leer xol rek, waaye adduna suñ borom may na fi lu nekk, Yàlla tisaare na fi lu nekk. Te nag ku yemale mayug Yàlla, yow moomu yaa xamut kuy suñ borom.
واجعل بجاه المنتقى حياتي رعاية القرآن في الآيات. يا الله يا قريب يا مجيب صل على الذي به تجيب سيدنا في المعجزات بسلام بالآل وصحب المصحبه السلام. وكن لي الدهر وكن مهي وكن لي سائقا فوق مرامي بكم. واجعل بجاه حياتي سافية لك به مع الرجوع دافية. Bokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu ci turu sunu sëriñ, suñu kilifa, muy Sëriñ Sidi Mbàkke ibnu Sëriñ Souhaïbou Mbàkke. Di jiital ci nuyoo bi ak siyaara bi, moom la ma bàyyi daal mii di ma déy ni ma suñ tàkkoo nga ca baax, ma ne bul ko wax sëriñ bi, bàyyi ko ba àgg ñu fekkal ndax ma ne ko bàyyi ko ba àgg ñu fekkal ma tax ñu gisante ñu nuyoo, ndax loola taw feexu mbooloo ma lay doon. Waaye bi ñu fi fekkente li diir bi gàtt, li muy gàtt gàtt, jàngale nañ fi ab bind, jàngale nañ fi ab bind. Sëñ bi toog na lu yàgg ci suuf, sëriñ bi ni ko toogal, sëñ tàkko ni ko toogal ci kaw, mu ne ko bàyyil ma toog ci suuf, mu ne ma sëñ ji wax ko ni ko ne ko ngaan na ma dimbali. Sëñ tàkko daal ni ma yaa sëñ daal bi du ngeen ci dara, loolu sama yëg-yëgu bopp, bu toogul ci kaw man damay dem. Loolu waral sëriñ bi toog ci kaw. Nee na mi ngi jiital nuyoo bi ak siyaara bi ci moom moom, di ci teg mboolem kilifa yi diine yi nga xam ne ñu ngi ci baax bokki péku. Xam ngeen ni temps dafa seer. Daan ni yéen waa Péku, temps dafa seer. 24 waxtu mooy jëm, 20 waxtu ak ñeent, 12 mooy bëccëg, 12 mooy guddi. 17 heures ngeen tàmbali waxtaan bi ba fii ñu toog ak yéen, kenn jëm. Temps dafa seer. Ñaar daal nee na nit bu la rombee tàllal la loxo, na nga ko fonk ngir kalay teg. Waaye boo wootee sa bis, nit ñi dagg seen yitte ñëw, na nga ko bàyyi xel. Kon sëriñ bi nee na mi ngi nuyu kilifa yi fi teew yëpp, tàmbale ko sëriñ Tàkko, di ci teg ki nga xam ne moom mooy nekkal xalifa général des mourides fii ci Thiès, di Sëriñ Saliou Touré. Sëriñ Mouhamadou Ba mi waxtu wu ne da koy wax, mun ta wax ay waxam te génnul Sëriñ Saliou Touré ba jeex, lu muy wax lu ne ca lay wax. Ndax li ko waral, ñoom dañoo bokkoon ci gone 1960 yi jàpp 70 ba 80, li xew ci réew mi lépp ñoom ñu fekk ko, lu ne traversé leen. Kon xam nañ ñoom bu baax li Sëriñ Saliou Touré liggéey fi. Sëriñ bi neen mi koy sant bu baax, di ko gërëm bu wér wér. Sëriñ Abdou Lahad daara wax naan samp Sëriñ Tuubaa bu ko sampee, boo ko jéemee seet sempi, da nga koy gën a rokkas. Loolu lay wax, loolu lay wax. Sëriñ bi nee na mi ngi koy sant bu baax, di ko gërëm bu baax, di ko ñaanal Yàlla ak wér, te Yàlla yàggal ko fi, yàggal ko fi ci kanamu njaboot, te njaboot gi suñu borom dimbali leen ba li ba fi tànk yi seen waajur wi nekk Suñ borom dimbali leen ñu defe ko seen kem lay kàttan. Di nuyu it Serigne Saliou Mbaye mi nga xam ni Serigne bi nee na mi ngi koy beral ak cant bu baax, ndax moom mii de bu Yàlla dogalee muy ñëw bépp ba am fi taxawaay bi ngeen fi am, ba at mu jot mu ñëw ànd ko ngeen bis bi, ba nga xam ne kàddu yu mujj yi ci jataay bi moo koy wax, Yàlla nattoo ma ma koy jot li nee na moom mii ak ñoom ci moom mii la jaar, nett li nañ ko fi ay yoon yoon. Sëriñ bi nee na mi ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, moo ko njabootam yëpp. Waxtu bu ñëwee foofa lay dal ci këram, teraanga yëpp di ko fa fekk ba waxtu ñëw ci baat bi mu ñëw. Pamba yaa ngi ne doomam barki dem ba jóge Kidira bi astafurlah tey suba la ñëw. Sëriñ bi moo ne ko noo mën a def na nga ñëw, mu daal di mu ñëw teewee. Sëriñ bi nag ñu ngi koy sant bu baax a baax. Kilifa yi nga xam ne da leen fekk jotaay bi, sëriñ Cheikh Abdou mi nga xam ne moo nekk Njaari, sëriñ bi neen mi ngi koy sant bu baax, di ko gërëm bu wér a wér, ak imam Cissé mi nga xam ne moo fi nekkoon, ak représentant de maire bi fi nekk, ak mboolem kilifa yi fi nekk yépp. Waaye ñu ngi sàkku ñaan suñ mbokkum taalibe mi nga xam ne at mi daaw ñu fi nekkandoo woon, muy Baye Mor Gueye, Baye Mor Diagne laa wax, Baye Mor Diagne mu fi mu Lamine Dafa. Sëriñ bi nee na nañ ko dolli ay ñaan bu baax, ak mboolem ñu ko fi jiitu yëpp, ak sama xarit bopp bi nga xam ne daa am fi laa fekk ak moom, mooy Mamadou Gueye, sa nekkoon adjoint maire ba suñ borom yóbbu ko, dañ ko def laa fekk, ak mboolem ñi nga xam ni dañoo nekkoon ci biir jotaay, dañ daa ànd ak ñoom jotaay bi te fekkewul na kenn ku ne fa nga nekk nga ñaan leen jéggalu Yàlla, suñ borom defal leen ko bu baax a baax. Kon dañuy bëgg a dugg ci waxtaan bi rek. Waxtaan wi nag yéen a woote sant Serigne Touba, njabootu Serigne Touba teew, taalibe Serigne Touba yi teew. Serigne Touba di nee na nit de bu ñëwee ni la jébbal naa la sama bopp, nga ne ko nangul naa la ko, leneen loo ko gën a bëgg lu dul Yàlla, jébbal nga def. Nit bu ñëwee ne la jébbal naa la sama bopp, nga nangul ko jébbal, leneen loo ko gën a bëgg lu dul Yàlla, jébbal nga daa def, jébbal nga daa def. Serigne Touba nee na asalaamaaleykum, waaleykum salaam, ñeenti baat la. Nee na ab jullit bu ko ab moroomu jullit ne asalaamaaleykum, mu ne ko waaleykum salaam, nee na ku njëkk a ku gën a xam Yàlla boromam na ca daal di def. Am na ko mos a ñëw ci moom, ñuy wax sëñ bi di ko wax ba di ko limloo, mu tàmbali di ko rëdd, mu ne ko ab jullit du def dara ci loolu ak neen. Daal ne ko booy wàññi da ngay wàññi rek naan qul huwa allahu ahadun allahu samadu lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Loolu la ab jullit di wàcc. Sëriñ Abdou Lahad Mbacké mu baax, sëñ Mamadou Ba wax na ko léegi. Sëriñ Abdou Lahad neen doomu aadama yi nañu bàyyi xel seen borom, nañu bàyyi xel seen borom. Daal di nit ku ne la ko boole ci nit ñi lu mat a bàyyi xel. Nee na nit ku ne la ko boole ci nit ñi lu mat a bàyyi xel. Daal di nit ñett yi boo ko xeebalee ñàkk pare na ci yow. Nit boo ko xeebalee kilifaam ñàkk nga ko. Nit boo ko xeebalee soxlaam ñàkk nga ko. Nit ki boo ko xeebee yow sa bopp nee na pare na ci yow. Daal di wax daal ni fii de lenn de lan leen mën a xamal aras daal ne leen leer ne kenn dëkku fa, ku fa nekk it lu mu yàgg-yàgg da nga wàcc fii ci suuf. Boo dikkee fii boo fi waxee lu dul dëgg dañ koy weddi képp. Maam Thierno Darou Marnaan daa mos a seet Serigne Abdou Lahad, mu ñëw seet ko fekk bi muy ñëw gisut Serigne Abdou Lahad. Bi muy dugg ci bunt bi la ndaw la ni ko kaay wuy Serigne, fekk daa ñëw Touba fekk fi ñu ne ko ma nga Touba bela. Mu ñëw fekk Serigne Abdou Lahad daal di toog fee jaroon ni maag. Bi mu demee ba bëgg dugg ci bunt bi la ko ndaw li ne ko sëñ bi kaay wuy sëñ, mu ne ko ana moom, mu ne ko ma nga nee. Mu ñëw fekk Serigne Abdou Lahad boofu ca taat ni maag. Mu ne ko maam Thierno lu nekkoon say tànk? Mu ne ko Mbàkke de dama ne woon tey de balaa jant bee so dinaa ñëw seet si la. Mu ne ko baa da nga yendoo ak man? Mu ne ko ay gan sax laa fa bàyyi de, waaye damaa ñëwut jant bi Toog te gis te ñëw siyaare si ma. Mu ne ko maam Thierno, sama xol sedd na ci lii nga def, sama xol sedd na ci lool. Mu ne ko ah man de Mbàkke, alhamdulilahi rabbil alamin. Mu ne ko maam Thierno, mu ne ko maam Thierno, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko maam Thierno, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko nit ñi buñ fobee di la ñàkk dee fob di ñàkk. Nee na nit ñi buñ fobee di la ñagal dee fob di ñàkk. Nee na mooy tax buñ ñagee ba pare boo noppee nga am bunt boo jaar, waaye buñ la dee ñagal nga toog, boo noppee da nga bëgg foo jaar mu gën a bit. Suufu Sénégal nag nangu na lu ne, suufu Sénégal nangu na lu ne. Loo fi woote te dëggal sa bopp ñu wuy si la, amul leen lu ne la nangu. Yow ju xëyal suba rek ni Yàlla ma yónni toog fee, pare nañ pour ñu ñëw, pare nañ pour ñëw. Waaye na ngeen xam ne dañuy nelaw, waaye ku dee yeew, ku dekk nit ñi dañuy nelaw, dañuy nelaw rek, waaye ku dee da nga yeew, waaye ku dekk da nga rus. Ndax boo buñ la dugalee ci sa biir bàmmeel nga tëdd fa tëddaay boo xam ne ba Yàlla bindee ak aadama ba tey tëdd ko. Fii la ñuy nekk rek, nga amoo naqar ci dëkk wala nga am naqar ci réew, nga toxu nag tàggoog naqar, nga bëgg nga bëggoo lu la neexut, nga daal di jóge fii dem feneen. Waaye Sëñ Tuubaa nee na biir bàmmeel ku ni fa dann aw naqar da doo tàqale ko ma ba bis bi. Kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Nit ñi dañuy nelaw rek, dañuy nelaw rek. Afa hasibtum annama xalaqnaakum abathan wa annakum ilayna laa turja'un. Da ngeen a yaakaar ni Yàlla ne da ngeen a yaakaar ne mu leen indi ci àdduna bii ngeen di fo rek, maa ngi leen di xaar ba ngeen ñëw fii. Insaanu ay yutraka sudan. Wala da ngeen a yaakaar ni da ngeen a nekk ci kaw suuf di dund di wéy rek, bay nekk nag fas yéene kenn ku ne di tooñ sa borom, di tooñ sa borom, di fullante ay ñaawteef. Inna allazina yuhibbuna an tashi'al fi allazina amanu azabun alim. Moo tax nit ñi dañuy génn seen yu baax di ko teg ci penc mi. Na ngeen xam wa man yaatihi mujriman fa inna lahu jahannama la yamutu fiha wala yahya. Wa man yaatihi mu'minan qad amila salihati fa ulaika lahum darajatul ula. Yàlla lu mu wax du dañ. Cheikh Abdou Lahad mi nga xam ne dafa dégg alquran dane alxaqu min rabbikum, dëgg fa Yàlla rek la bàyyi ko. Fa man shaa falyu'min wa man shaa falyakfur. Bu la neexee gëmal, wa man shaa falyakfur, bu la neexee weddi. Waaye boo ko toppee ba ca biir sa salaam bi da nga xam ne weddi amul njëriñ. Wax nga surat moo tabaxan njëriñ, nga xam ne gëm Yàlla rek wóor. Nee na doomu aadama yi suñu borom da leen a bindee ci ñetti maas: maas ak yat, maas ak lonk, maas ak néeg. Maas ak yat nag mooy alif laam miim zaalikal kitaabu laa rayba fiihi lil muttaqiin. Ñii ñooy maas ak yat, suñu borom da leen a pare. Suñu borom daa am ñoo xam ne daa pare ci ñoom, mooy yonente yi ak nit ñu baax. Daa pare ci ñoom, dañuy judd rek baax. Waaye ñooñee nag, alladina yuminuuna bil ghaybi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum walladina yuminuuna bima unzila ilayka wa bil axirati hum ulaika ala hudan min rabbihim. Ñooñee mooy ñooñee wa tax ñooñee nag, xam nga lan moo tax, lan mooy seen mission? Yàlla da leen indi ci kaw suuf, masque ak lonk gii mel ni man ñëw liggéeyal sëriñ bii. Inna alladina kafaru sawaa'un alayhim am lam tunzirhum mi ngoog la Sëriñ Tuubaa waxoon sëñ mu dem Muhammadu dem, ana nan ngeen di jànge man jaa bil hasanati falahu ashru amsaalihaa. Mu ne ko Mbàkke, loolu kay xanaa yow lañ koy laaj. Mu ne ko wax ma rek ñi ngeen ko baaxoo xamee. Mu ne ko ah, ñii firi de, ñii firi de, ñoom nee na Yàlla boo defee benn bu baax mu fay def benn bu fukk. Mu ne man jaa bil hasanati falahu ashru amsaalihaa Boo defee benn bu baax, boo ko indee fii ci ñun ñi Yàlla gërëm, bu ne la hakaza, mu ne mu doon falahu ashru amsaaliha. Moo tax ñu ñëw jël suñu bopp jébbal ko Serigne Touba. Su ko defee bu ñu gërëmee nag, mooy waral mu dagg suñ lonk googee, ñu daal di dugg ci biir marché ja. Waaye daa am ñoo xam ne nag Yàlla daa bëriwul ci ñoom pour ñu jub. Xatama Allahu wa ala samihim wa ala absarihim xishawatun wa lahum azabun azim. Yàlla bëriwul ci ñoom. Yàlla parewul ci ñoom. Na ngeen xam ne jullit bu nekk ci kaw suuf di dund, na la wér ni bis dana ñëw nga wéeteeg sa borom wéetaay boo xam ni yow kenn du la wéet. Loo def dana teewandoo ci sa kanamu borom. Wa wajadu maa amilu haadiran, léppay teewandoo ci kanam. Te bis penc nag li ci garaaw mooy daa amul doo daan, amul montagne, fépp a tolloo. Wa jaa rabbuka, wa jaa rabbuka. Jeex. Nit ñi, maanaam nit ñi dañuy bari bari, maanaam kenn du wax ni ma xajal ma, xajal ma, déedéet, déedéet, kenn xajal ma ma xool moo séentu weer rek wala séentu jant, kenn du wax sa morom ni ko xajal ma xool. Lu waay def fii dañuy def rek ñaan na bëgg na def nangam, waaye fa Yàlla moom foo wajadu maa amilu haadiran, léppay teew. Suñ borom nag lam ca def ni wala yazlimu rabbuka ahadan, waaye bu boobaa man tooñu ma kenn, kenn ku ne yaa tooñ sa bopp. Wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati, kenn ku ne ci yéen danaa la téye wéet ak yow ba nga yaakaar ni yow képp la bi. Waaye sëñ ku dul fàtte lu ko jéggi, ku dul fàtte lu ko tëraayu bàmmeel. Qiila irji'uu waraa'akum faltamisu nuuran faduriba baynahum bisuurin lahu baabun baatinuhu fiihi rahmatu wa zaahiruhu min qibalihi al-'azaab yunaaduunahum alam nakun ma'akum qaaluu balaa. Xam nga dem bay jéggi penc, ñu dem ba nga xam ne yow yaa ngi siraat lëndëm boo xam ne boo ko lambee rek ko ngay jaar ci loo xam ne moo gën a moo dàq yëngu jaar. Nga naan nga gis koo xam ne fi muy jaar daa leer nañ, nga naan ko kaay def ngir ma mën a jaar. Mu naan la qiila irji'uu, delluwaatal addina nga sàkku ci ak leer. Waraa'akum nuuran, demal nga sàkku ci ak leer. Man li ma am dama koy leer. Nit ñi, Yàlla li tax mu indi leen fii, da leen fi indi di leen jaamuloo, di leen ko jaamuloo. Yàlla kenn la, nan ko jaam. Ku ne ci ñun ñi, ku feebar dem ca hôpital, docteur bi xool sa yaram, xool sa yaram, li ñuy wax diagnostic, mu xool sa yaram ba mu jeex. Moo ne la sëñ ji nga ne ko Mbàkke, mu ne la yow mii kat da ngaa suukar. Nga ne ah, mu ne waaw, boo demee bàyyi café, bàyyi ataaya, bàyyi meew, ceeb yi na nga ko ba. Nga ne ah, xalaat suñ tari nga ni moom kii juddu fi barki démb, ah, dafay mën a jàng ko lu may xaale. Moo ne lim la wax soo ko weddee tuuti doxal tuuti ko. Lim la wax ni la bàyyi ko, nga lànk ni kii sama moromu jaam la, barki démb la juddu fii. Lim la wax ni la bàyyi ko, nangoo ko bàyyi, boo doxee tuuti nga gis conséquence. Waaye Yàlla mi la bind ni la bàyyi lii, bàyyi lii, nga ni mënuma koo ba nag. Jabari angal ka def la koy tax, Yàlla xam na ni yàgg yàgg da ngeen di daje ci moom. Jabari angal ka def la koy tax, Yàlla yàggatul, amul distance, amul temps. Xam na ni yàgg yàgg da ngeen di teew moom. Moo tax yàgg ñëw sàcc ku dul raw. Yàgg yàgg da ngeen di teew. Seexul Xadim nag nii la jàpp woon àddina. Sëriñ Tuubaa nii la jàpp woon àddina. Nee na ab jullit war nga sànq waxtu, waxtu wu ne war nay def lu koy jariñ. Daan ni diggante bu ñu noddee ba ba ñuy liqaam buy julli, diggante bi jullit bi lu mu yaafus yaafus wóoru fee def bàkkaar bu ko Yàlla di ko. Daan ne koo xam ne boo juddoo ñëpp yëg, soo faatoo ñëpp yëg, loo Xam nañ ko, dañ laa suturaal rek. Daal ne boo juddoo dañuy nodd ci sa nopp ndijoor, li xam ci sa nopp càmmoñ, toog di xaar, di xaar julli. Nodd ak li xam lu ci tege. Moo tax bu faatoo kenn du ko noddal, kenn du ko liqaam, dañuy ñëw jullee. Ndax ba mu juddoo dañ koo noddu liqaamal, julli rek moo ci. Moo tax bu faatoo kenn du ko noddal, kenn du ko liqaamal. Nee na dundu doomu aadama noonu la gàtt diggante nodd ak julli. Moo tax nit ñi nan ñu yeew. Waaye nag ku dem ba tëdd ci sa lal faatu, nga jël sa bët yëpp jàkkaarloo ko asamaan, suñ borom commencé tàmbale nag ci sa bisum ngénte ba bis bi nga ruu gi di wan, mu wan la lépp ni film, ni vidéo, nga di ko gis, li nga jëf lépp nga di ko gis laata ngay faat. Su boobaa da nga xam ne Yàlla lu mu la mos a wax dëgg la. Bis bu la jëlee ne la rokk ci biir suuf si teg la, jël juróom-ñaari peer sànni la ko, bu boobaa da nga yëg ne ba nga juddoo ba tey yanu nga poids boo xam ne mun koo ko yanu ci àdduna. Ke la gën a bëgg, gën a xaritoo ak yow, maanaam may ma ma barkeelu ci jàppoo. Ke la gën a bëgg moo naan bàyyi mu dugg. Ka nga gën a bëgg, gën a xaritoo ak yow, mooy wut doon bi suuf di la ko njëganaayal. Ka nga gën a bëgg mooy bu la xoolee ba pare mooy njëkk a départ. Ndax foofa de, foofu rek yi moo tax sëriñ bi nee na nan jaamu Yàlla te jaamu li leen Yàlla. Sëriñ Tuubaa kat nee na jaamu Yàlla, lii fi nekk jaamu Yàlla ko fi indi, moo ko fi baax. Daal di nag bu ngeen ko noppee def bañ ñu toro fekk kon muy màng mu topp. Daal di jaamu Yàlla moo ko fi indi, li fi nekk jaamu Yàlla ko fi indi, moo ko fi. Kon nit ñi nañu xam li suñ daam bu doon wax léegi. Nit ñi dañoo àgg ci maanaam da nga naan salaamaaleykum rek yaakaar ne yow àgg nga yow, te fekk nit dëgg, nit ku ragal Yàlla dëgg, maanaam waxtu woo demee ba gën a xam ni kii jàpp nga ni moo la gën a jege Yàlla, keroog la lay gën a nëbb. Sëriñ Saliou Mbacké, 2 at yu mujj yi nga xam ne ci la adduna bi tàmbali ko di ko firi, di commencé xam ne kii moom la, moo nekk nii, mii kii Sëriñ Saliou moo nekk nii, ci la ñu mel. Abdoulaye Wade dafaa ñëw, mu yëkkati xaalisu Touba ba jox ko, ne ko bu màggalee Touba ba noppi nga tàmbali liggéey bi, te élection yi nekk laata ñuy war a màggal Touba. Ñu ne kon kay yëf yee leer na. Ñii dàkk bëgg bëgg fi yëpp, yow dàkki lool, ñi fee jàll ñu naan ay jinne. Ñu dem ba at mu mujj mi nag mu daal di def déclaration ba muy wax naan su ma leen jiitoo xaar leen, def discours bi yéeme boobu, ñëpp nag dañ ne xaaj bi nag yeewu ne nag leer na naññ nag. Kii nag ñu doon wax Sëñ Tuubaa moo nekk nii, moo nekk nii. Naka la def déclaration ci Tabaski nga tam xarit ko. Waaye ñun waa Sénégal, ñun la Yàlla nattoo suñ nit ñu baax duñ leen nangu. Ñun la Yàlla nattoo suñ nit ñu baax duñ leen nangu. Da ngay faat ba ñu doon laa nangu, ñu lay tuddee ay monument, di la tuddee ay école, di la tuddee ay université, lu ne. Te boo fi nekk loo wax ñu wet, boo fi jógee loo wax ñu loo bind ñu ne dëgg. Dañuy wax rek suñ nit ñu baax lañ nangu. Nit ñi nañu rafetal seeni xol te rafetal seeni dëkkandoo, ndax yéen waa Touba Peku gii nag da ngeen leer bu yomal xiyaamee yéen bokk penc kat. Bi bu leen yaakaar ni yéen ak waa Touba bi yéen a bokk penc, déedéet. Kenn ku ne ña nga dëkkal yow ñoo ñu amalante ay àq. Yàlla day bëgg àq yooyu dox ci. Waaye bu jëlee ki yóbbu ko Tamba, jël ko Tamba indi ko fi, jaxasoo menace day am. Du ko def, du ko def loolu, Yàlla du def loolu. Waa Touba Peku ana ngeen? Ñu ne demee leen nee lijjanti leen seen bopp. Waa Ndoyeen Barke ñu ne ah, ñu ne yéen ana ngeen? Ñu ne ah, ñu féete leen nee. Yéen waa Touba Mbacké ñu ne ah, ñu ne féete leen nee. Ana waa Thiès? Ñu ne ah, ñu ne féete leen nii. Yéenay wàññente seeni weex weex.
Yàlla da cee maandu, da cee pare. Moom kay moom dañ koy fayante rek wala di jéggalante. Kon nit ñi nañu bàyyi xel seen bopp, nañu bàyyi xel seen bopp. Kàddu yi gudd na ca jataay bi yàgg, waaye lii Serigne Saliou Touré mi wax tënk na wax jëpp, tënk na wax jëpp, leeral na leen lépp. Li mat a jublu jublu fa, li ñu war a def ñu def. Sëriñ bii doon conférence, fekk naa ko mu am ay kàddu yu am solo yu mu doon waxtaan ci sëriñ bi, mu wax wax ju leer nañ. Nit ñi ñoom ñoo pare bëgg a dégg lu leen neex, waaye loo leen di jariñ seen ñu déglu. Maanaam liñ bëgg nga di ko wax moom lañ bëgg nga di ko wax, waaye ñoom xam nañu, waaye liñ bëgg a dégg ñu ngi koy dégg. Da ngay dégg naan sëriñ bi dana war a wax, waaye sëriñ bi lu ñuy wax. Cheikh Bassirou mu Cheikh Abdou Khadre, yal na ko Yàlla sàmm ak kàttanam. Da ngay dégg mu ne koo xam ne boo waxee ci suuf mu lijjanti ko lay wax ci kaw. Kilifa du gàgganti ko ci mbedd, kilifa du gàgganti ko ci mbedd. Suñu waru maxtaarum daar man naa fa kullu man yagaga nii fa yagaagu fa man bañaa nii xataa toroxal. Fa kullu man yagaga nii fa yagaagu fa man bañaa nii xataa toroxal. Man Modou Makhtar, man ku ma yëg ma yëg. Fa kullu man yagaga nii, ku ma yëg man fa yëg ko ma yëg. Waaye boo ko bañee da ngay torox. Cheikh Awa Balla sama baay moom noonu la ko daa wax. Maam Thierno Mber ma daa wax ne ñeent yii bu la ko kenn wutal, ñeent yii nit ku ne yaa koy wutal sa bopp: ab sëriñ, ab docteur, ab xarit ak soxna. Bu la ko kenn wutal, kenn ku ne yaa ko wutal sa bopp, na ko kenn ku ne bàyyi xel. Sëriñ bi, kàddu yi gudd na te jotaay bi yàgg na, te li ma sëriñ bi wax ëpp na lii. Na ngeen xam ne lu ci baax kàttanu sëriñ bi la, lu ci dëng man sama matati doomu aadama. Waaye yéen waa Touba Peku de am ngeen lu jafe. Waxoon naa leen fii daaw jéeg ak man fi mu jëm màggale, nee naa leen lii de man de ci yéen laa ko mos a gis ngeen am. Yéen ñii ñëw ngeen ci màggal fii fin buy ci koor, gis ngeen ni ko sëriñ bi màggale kër waxtu wi tembe fu mu jote mu daal di delluwaat liggéey. Du woote conférence, du woote cérémonie. Man de lii ci yéen laa xam naa ya ndimbalu Yàlla ngeen am. Léegi nag li leen may lii te tànk sëriñ bi nag tànk yéen a ngi ci ngeen di ko gis, ndax kilifa dafa am ñaar, dafa am ñett yu mu war a taxawee. Ñett da ngay am ñaari nopp, am génn. Foofu lay daan sama kàddu. Mu ne nopp ndajoor bii da nga koy jox ñiy wax, nga bàyyi leen ñu diglu ñiy wax. Beneen nopp càmmoñ bii nga bàyyi ñi nga xam ne duñ wax, nga jox leen. Yow kilifa gi nag nga doon gémmiñ nekk ci digg. Yow kilifa gi nga doon gémmiñ nekk ci digg. La tax waroo gaaw a wax nag, xoolal Yàlla fi mu def gémmiñ ak lim ko sécurité, da koo def ba pare defar koo làmmiñ, wut juróom-ñaari sidit yeew ko ba mu dëgër, ne ko maa la gën a xam, ndax da ngaa dëkk ci tooy, te lu dëkk ci tooy baras ko da koy yomb. Ni ko xam naa la bu baax, waaye bu ma la yeewee fii bala ngaa génn da nga ko xalaat, da nga ko xalaat. Moo tax ñoom suñu Saliou Mbaye ñi dañ daa wax nag avant parler il faut réfléchir. Jeex na, ñoom jàngat tubaab ya ko wax, dama jàng tubaab la. Mu ne ko bala ngaa génne dara ci sa làmmiñ bii na nga ko xalaat juróom-ñaari yoon nga doon ko génne. Mu ne ko, mu ne ko mu jàng, mu ne ko kaay kaay kaay, def maa la gën a xam ndax da ngay rëcc. Mu ne ko naa la wutal ay barrière tegal la. Mu daal di jël ay bëñ, nu ngeen ko tuddee tubaab bi, jeex na. Daal ne ko dama fukk fanweer ak ñaar laa la ciy tegal ñu baare. Bu ma la yeewee baare Xanaa bala ngaa génn da nga ko waaj. Mu dem ba mu jàpp, mu ne ko kaay, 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 yo loolu téyewul. Mu ne ko naawut ay kibér tëj, naawut kibér tëj. Mu daal di wuti ne ko ci kaw la koy def. Moo tax ñoom tubaab yi ñoom ñooy wax loolu. Moo tax boo doonee kilifa, dañuy wax ñeent daat nee na kilifa boo ñëwee fekk ñaari tàngaas foo far échec nga, sa mission échec. Daan ni bu sa nopp ndijoor weng, boo sa gémmiñ gi bu wengee jëm ca waa ndijoor, day wax daal ni ñaaw dikkal na la. Boo ñëwee ci càmmoñ, mu ne la ñaaw dikkal na la. Noo war a danaañ fekk ci digg ihdina siraatal. Daa mel ni waxtaan waa ngi bëgg a yàgg, maa ngi bëgg a yàgg ci kàddu, waaye daal fi may jeexale sama kàddu, la góor ga waxoon doom ja daal, foofu laa jeexale sama kàddu, muy jeex tàkk na. Góor gi daa ànd ak doomam joo xam ne daa am juróom, góor gi daa am 70 at, ànd ak doomam ju am 7 at, ñuy dox ci digg àll bi ba mu yàgg, xale bi gis guy gu mag, ñu romb, baay bi romb ko di dem. Xale bi ne ko: "Baay, baay, baay, guy gii de moom xanaa rëy na lool." Mu ne ko: "Waaw, rëy na kay." Mu ne ko: "Xanaa lu Yàlla bind guy gii moo la ëpp doole?" Waaye bi mel ni suñu Mouhamadou Ba ni teg, xam ne kii laaj bi mu ko laaj du laaju gone, kii li muy laaj bac plus 4, laaju bopp ba bac plus 4 du laaju gone. Daal di teg taxaw di ko xaar. Mu ne ko: "Lu Yàlla bind de guy gi ëpp ci doole?" Xale bi ne ko: "Lu Yàlla bind lu ci ëpp doole?" Mu ne ko guy gii de fu ko ngelaw fekk daal koy tëdd. Doom ji ne ko: "Xanaa ko lu Yàlla bind ngelaw la ëpp doole?" Mu ne ko: "Déedéet." Mu ne ko: Gone gu waxambaane gu toll ci diggu doole dërale ay tànkam, fu ko ngelaw fekk ba ko fa. Mu ne ko: "Gone gu waxambaane, xanaa lu Yàlla bind moo la ëpp doole?" Mu ne ko: "Moom de fu ko nelaw fekk tëral." Mu ne ko: "Nelaw moom mii." Loolu nag moom moo may bëgg a def, loolu moo may bëgg a def, li may bëgg wax nii moo ma dal. Daal di nelaw moom mii, nelaw moom mii fu ko soxla yu mënta fekk faju fekk jeex. Mu ne ko.
Ah, ma ne yéen laa laaj ndax yéen def yéen. Waaw, sëñ bi kon yéen laa jox, yéen a yéen.
Amiin, amiin, amiin.